Lii nii ma gis fii nii, buñ ci bëggee mu dañ 100% laa la wax. Français yi abal ñu sénégalais passeport Sénégal dem ba am valeur, foo ko déposé, ñu may la visa 100%. Maanaam révolution foo mu am ci dëkk bi. Xaw ma ne bu fekkee nit ñi ñeme nañ ko wala ñemewuñ ko, foofu la wax ji nekk. Politiciens yépp nag foofu laa leen xaar, comme que ne ñoom sañ ñoo tuub dellu ci Yàlla. Parce que suñ delloon ci Yàlla rek, man nangul leen ne dañuy changer système. Mais nanguñ dellu ci Yàlla. Nit ku nekk boo nattoon waxi tayam yi ak waxi subaa mi day wuute.
Day wute.
Te nag man nit kooku nag man du ma ko jàpp.
Jarul jàpp.
Mënoo maa wax lii tey, suba nga wax ma lee.
Jarul jàpp.
Man kay danga may wax ñuul na, ma xam ne ñuul na. Nga ne ma weex na, ma xam ne. Waaye da ngay wax lii tey, suba nga changé, nga naan c'est-à-dire, gars yi di ko leer naan c'est-à-dire nangam, xam nga c'est-à-dire quoi? Mais lan mooy c'est-à-dire? Amul c'est-à-dire. Gis nga, kilifa kàddu rek la am. Su ko kàddoom rëccee, kooku de doontu kilifa. Loolu laa xam ci li may wax politicien. Te nañ changé nag, te ñu tuub. Te man maa ngi seen kaw, danaa leen wax nañ tuub te dellu ci Yàlla te nekk ay jullit. Xalifa bi woo na leen, tuub leen ngeen dellu ci Yàlla te nekk yu jullit. Politiciens yi, tuub leen dellu ci Yàlla te nekk yu jullit. Xam nga buñ gisee ab politicien mooy waa ji Ngom.
Farba Ngom.
Waaw, yow dëkk bu mel ni Sénégal.
Ak pauvre gi ñuy jooy.
Pauvre bi ñuy jooy, pauvre sax Sénégal moo am na xaalis. Xaalis kese fi nekk.
Waaye dafa demee bor quand même.
Dafa demee Mi ngi noonu nag, moo tax révolution foog mu am.
ñi nekk ci politiciens yi rek.
Suy toog di wax, mi ngi saaga ay nit, mi ngi xool ku muy tuumal. Ñi dem ne la kat sa biir kër.
Dem na sax ba nangu la moom day lobby moom.
Waaw, daa toog na ay courtier la naan je m'en fous, faalewuma kenn. Procureur lu muy xaar? Gis nañ lu fi nit def rek ñu ne procureur woo na diw. Procureur kii dañ ko war a woo.
Of naa daa war a autosaisir moom.
Man maa ngi laal, waxuma kii, procureur direct moo ko war a woo, du ay OFNAC ak nangam. Parce que dëkk bi nii nit ñi di wër xaalis mënuñ koo gis, ngay denc milliard sa biir kër ba sa chauffeur di ko sàcc. Est-ce que milliard boobu kese la? Non, non, du milliard kese. Man nga am na yeneen i milliard, parce que seen kër yi dafa bëri ay néeg. Te néeg bu ci nekk ay milliards ci nekk.
Wallaay.
Te milliards yooyu yëpp war nañ koo luqati delloowaat ko askan
Man de gis naa sax kuy jaay benn oto luxe sax, waaj na ko mooy 90 millions, waaj na ko won ko Farba Ngom moom boo ko ne dana ko jënd.
Dafa weerule rek. Am na ay téeméeri Farba Ngom ci biir.
Yu mel noonu.
Yu mel noonu ci biir. Te loolu nag lañ warta nangu ci dëkk bii. Dëkk Baye Niass, dëkk Serigne Touba, dëkk El Hadji Malick Sy, dëkk Ngor, dëkk jub, dëkk xam lu baax. Ñu nangu fa nekk fii nii ay golo di bay baabu di dundee. Ñu nar fee nekk di nar a dundee kumba mu am ndey ak kumba mu amul baay. Dëkk bi kañ lay dem kon?
Wallaay.
Nit lañ war a njëkk a tabax balaa ñuy tabax ab nation. Te nag fu mu toll nii nit ñi kenn rusatu dara. Politique yi am nañ, ñàkk nañ jom, respecté wuñ kenn, joxuñ kenn cër, parce que lenn lii, wallahi alazim, nit soo nekkee góor dëgg war ngaa rus yenn yii sax ñu la koy xamal. Nga nekk ci ab dëkk, amoo milliard ji réew ko sa baay. Xam nga ne lii alalu Sénégal
Te sampoo dara loo ko may, sampoo dara loo xam ne.
Sampul dara lu ko may. Tey ñii dañuy daaneel dëkk bi, lii mooy daaneel dëkk. Dëkk lu koy doxal mooy ñii tey seen alal bu ñu ko sàccoon daf ko ay usine si dëkk bi di si jël ay ndaw, kon Sénégal léegi mu dem. Mais ñàkk jom gu ju nekk ci ñoom. Man nag maa leen woo ñu tuubaat nekk ay jullit. Maa leen woo ci yoonu lislaam, ñu tuub nekk ay jullit. Na ngeen tuub. Farba Ngom, tuubal nga nekk jullit. Jullit nag su defee erreur dafay tuub publiquement, mu génnee alal boobu sarax ko ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla wàccee te dañoo sonn. Te nag tooñ nañ askan bi. Buñ yàq li fi mag ñi def, buñ ko yàq.
Wallaay ndeysaan.
Buñ yàq li sëñ Mahi liggéey barki démb Soudan, buñ ko yàq. Xam nga tey gis média toog rek, benn média international wane na Sénégal dañoo jàpp benn député wala nangam si scandale nangam. Am na député yu ko fi defoon, député APR yi. Jaay ay passeport diplomatique si ab député. Ñu war la fal, nga war a am yitte dem lijjanti xaalis ñëw defal ko sa réew, nga nekk fi di jaayantu ay passeport di si dóor ay nit. Jaayu noonu nag, xam nga wax ji dañ koo waxul mu leer. Maanaam ñooñu dañ doon diil benn passeport, mën nañoo jël 10 nit na dama lay defal passeport diplomate.
Diplomatie yokk.
Encaissé kii 4 millions, encaissé kii 5 millions, encaissé kii 7, te duñ la jox dara. À cause de lan? Parce que ah nga ne député nga, da nga am mbalaanu kiiraay bu la kiir boo xamante ni kenn mun la attaque, te askan bee ko jox. Mooy révolution faaw mu am ci dëkk bi. Man loolu laay wax, révolution faaw mu am. Révolution ci diine ji, révolution ci société bi, ndax dëkk bi jaar ci yoon.